Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Tey nag Touba HD moo ñëwoon ànd ak yéen ci ay reportage yu am solo ci màggal Touba bi nga xamante ni bii édition 2020 ñu ngi koy def ren ci contexte bu doy waar, contexte boo xamante ne bii yéeme na loolu, ndax feebaru Covid bi ñëw fii, am tawat ji indi ay jafe-jafe yu bëri ci wàllu doon crise sanitaire, waaye itam doon crise économique ci wàllu koomu réew mi. Ñëpp ñëpp ñu gis jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci. Màggal Touba nag doon daje boo xamante ne bii képp kuy jullit rek, Sëñ Touba ba muy woote dafa waxoon ne képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la, na nga ñëw santale ma suñu borom. Gannaaw gi Cheikh Mouhamadoul Fadal moo ko woote fii ci Touba, wax ne murit yëpp ñëw fii ci Touba ñu màggal ko. Ay at ñu koy def nag, ba ren jii mu dëppoo Covid bi nga xam ne tawat ji nga xam ne am na fi, ñëpp doon xalaat dina am moom du am. Seen sëñ Mouhamadul Mountakha daal di wax ne ren nañ ko def, waaye nag nañ ànd ak sàmmonte ndigal yi nga xam ne moom la kër docteur joxe. Ren nag ñëw nañ, gis nañ màggal gi ni mu demee, am na effervescence bu doy waar, nit ñi ñëw nañ, ñëpp teew nañ, ñu bëri mbooloo mi, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Gis nañ ne itam maanaam lu jëm ci wàllu mesure barrière yi, sëñ bi ndigal yi mu ci joxe woon, ñenn ñi ñu ngi koy respecté, waaye itam gis nañ ne am na ñenn ñoo xamante ne bii ñu bëri respecté wuñ ko, notamment port du masque nga xam ne am na ñoo xam ne duñ ko takk. Ba ñu defee waxtaan nag jàll ci ñenn ñu bëri, ñenn ñi dañuy wax ne ñu tàngaay bi, ñenn ñi wax ne dañu am ay feebar, ay asthme ak yenn yoo xam ne moo tax du ñu mën a sol seen masque. Waaye nag ñu ci bëri ci mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi, respecté nañ ko, alhamdulilah. Xam naa dañuy ànd rek dugg ak yéen ci biir dëkk bi, dugg ak yéen ci jumaa ji, dugg ak yéen ci barab yi nga xam ne ay barabu ziar la, dugg ak yéen ci barab yi nga xam ne kilifa yi fa lañ daje, waxtaan ak ñoom, xool particularité bi nga xamante ni bii moom la màggal gi am, xool nan lañ ko dundee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.